Bismillah. Ñi yaakaaroon ni day Coupe d'Afrique bi la dana fay nag coowal pétrole ba gaz ba, dama ne leen ñooñu juum nañu de. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas le Congrès de la Renaissance démocratique day CRD, waaw, nga xam ne nag Abdoul Mbaye ak Mamadou Lamine Diallo ak ñeneen sax ñoom ñoo ko taxawal. Waaw, daal dinañuy xamle ne Abdoul Mbaye ak Mamadou Lamine Diallo moomee, ñoom ñaar la ñu yónni de ngir nag ñu daal di kon yóbbu plainte ba. La ilaha illallah. Dama ne la dañoo fas yéene plainte nag bépp doomu aadama boo xam ne day, waaw, ña ngay laam-laamee ne coowal contrat pétrole ak gaz Sénégal gi yée dañ caa takk. Waaw, dañ leen a yóbbu ca yoon déet, yóbbu nañ la ca yoon kay, ndaxte nag déposé nañu plainte ba day altine ji ñu génn. La ilaha illallah. Ca premier cabinet ba la d'instruction près le tribunal grande instance de Dakar. La ilaha illallah. Dama ne la maître Ibrahima Diallo moo yóbbu plainte ba nag laa la wax. Yéen kaay ma jamal jàngi ne te gis nga plainte boobee, ñañu plainte day wàllum tappale moo tax kon ñu plainte leen, faux et usage de faux ala xam lañ yóbbu ca yoon de contre X. Waaw, waaye tamit beneen boo xam ne daal faux et usage de faux, wàllum tappale ba léegi ni lée daal di koy jaglelee Franck Timis, Franck Vasile Timis ak Wong Jun Wang, mbete ko Wang ak Aliou Sall mi lée ngir wàllum sàcc alalu askan wi laa la wax, détournement de deniers publics. La ilaha illallah. Mu dal nag plainte boobee ci kaw Franck Timis laa la wax, Vasile, waaw, ak Wong Jun Wang ak Aliou Sall mi lée mooy complice ba ci sàcc alalu askan wi laa la wax, détournement de deniers publics la, ak bépp doomu aadama boo xam ne day xibaar yi dana la wane ji yaa nga ca biir, bu dee nag bokk nga kon ca tojaange ga wàllum infraction yo. Waaw, Réew mi Quotidien ne pétrole ba gaz ba day opposition ba day daal dina ñuy déposé ne kon plainte ba. Laa ilaaha illallaah. Dama ne la yat wa dal na dee ca kaw Franck Timis mi lée ak Aliou Sall ak Wong Jun Wang, Mamadou Lamine Diallo ak Abdoul Mbaye day li ñu xamle mooy ñii dee li ñuy yàqal kon sénégalais yi lée alalu askan wi, waaw, ak ñi nga xam ni sax juddooguñu, génération future, boo ko xaymaa ci koppar laa lay wax ni daal dinay toll nag maanaam kon ci 6000 ci ay milliards. Laa ilaaha illallaah. 6000 milliards laa la wax. Boo ko séddalee 15 millions yi day ku ne 400 000 ngay am. Eh way Samba, waa CRD googee li ñu bëgg daal mooy na mbir mi leer, barke Rasulullah, ci biir réew mi ak ca bitim réew nag laa la wax. Vox Populi ne scandale pétrole boobee waa CRD ba day ñoom Abdoul Mbaye, waaw, daal dinañuy porter plainte day Aliou Sall, Franck Timis ak seen gàngoor googee. Exclusif yéene kaay ne gis nga scandale pétrole boobee, waaw, ñi nga xam ne day Marème Faye la ñu àndal, marémiste, bàyyi nañu Aliou Sall de, jàppale wuñ ko de, ñi ngi ne pat. Waaw, ndaxte Augustin Tine waayu Marème Faye la, jàppalewul Aliou Sall benn yoon. Alioune Fall waayu Marème Faye la, jàppalewul Aliou Sall benn yoon. Mame Mbaye Niang waayu Marème Faye la, jàppalewul Aliou Sall benn yoon. Penda Mbow waayu Marème Faye la, jàppalewul Aliou Sall benn yoon. Abdoul Aziz Mbaye waayu Marème Faye la, jàppalewul Aliou Sall benn yoon. Seen pataaral gi le day ne pat noppi day rey, maa la ko wax. Waaye Moustapha Diakhaté ak Madiambal Diagne day ñoom moom dañuy sotti diw ci safara si laa la wax, maa la ko wax. Ñoom kay dañ koy poobar ba mu saf sap to kaani paccal li ngom te Yàlla. Yéene kaa gi ne mais noom yaa xam mbay daal la ñu gis mu nekk waayu Marème ba pare di jàppale kon Aliou Sall mi lee ca jamono joojee nga xam ne APR ngay toj day Vox Populi ne yéene Ousmane Tanor Dieng ba mujj day mooy socialiste yëpp ñu booloo nekkaat benn. Ba tax na Barthélémy Dias day daal dinay ubbi ne kon buntu yo ngir gars yi booloo waat nekkaat benn. Waaw, parce que Barthélémy Dias démb nag ma nga woon kon ca maison du Parti socialiste. Barthélémy Dias ne lii daal jarul xuloo, déedéet, ndaxte ndonn li nga xam ne nag Léopold Sédar Senghor daal dina ko fiy bàyyi day kenn mënu koo bind daal di ñu ciy génnee, barke Rasulullah. Te nag amul kenn koo xam ne ci mim réew mën ngaa génnee kay day ne dàq nañu ci parti bi, mënul ne. Barthélémy Dias ne dootul yàggati, danaa seeti nag Aminata Mbengue Ndiaye, ñu daal di kon waxtaan ni ay kilifa maire Mermoz yemu ca, parce que doomu Jean-Paul Dias gi day Barthélémy, waaw, nee na gis nga Parti socialiste bañ koy créé di ko taxawal day ngir nag mu wuti nguur la, yorub nguur nag teg ca conquérir ak exercer le pouvoir, loolay dëgg. Waaye Parti socialiste kenn taxawalu ko filee ngir nag mu mel ne ab mouvement de soutien di sey ci ay parti, loolee tax koo jug laa la wax. Enquête yéene kaay ne Ousmane Sonko day daal dinay signé pétition ba day ngir Khalifa Sall mi la ñu daal di koy génnee ci kaso bi, loolay dëgg. Te bu ñu sukkandikoo nag ci njiital Pastef gi day, waaw, dossier Khalifa Sall bi la politique bi ëpp justice bi laa la wax, dossier politique la, maa la ko wax. Ousmane Sonko ne nit ñi nga xam ne nag maanaam dañ leen a tëj ci biir kaso bi day, mais dañoo am njaboot, dañoo am famille, ni Macky Sall amee famille noonee la ñu amee famille laa la wax. Waaye nag dara, Olof Njaay daal nee na loo ji loolee ngay góob rek, wax ja jeex. Ousmane Sonko yemu ca, ndaxte nee na amul kenn koo xam ne kon da ngaa bokk ci opposition bi la rek waroon a dem naan da ngay bokk ci ay dialogue national bu mën a nekk nag laa la wax. Déet waay Sonko, Ousmane Sonko ne ah kay, parce que yow ab nit koo xam ne nii wax sa xalaat, liberté d'opinion, waxoo ci dara, Koo kay xam nga ne lu nekk nga ba mu des homme de dialogue laa la wax. Tappale sàcc élection yi, tey ngay woote dialogue, loolee mu teg ko fan luy ndeyug lii. Le Quotidien yéene kaay ne teg loxo bi nga xam ne teg nañ ko loxo Guy Marius Sagna. Waaw, Ousmane Sonko day nee na dara ngir tëj gémmiñu ni koo xam ne mënuñu koo ger ci ñaxtu yi nga xam ne kon ñu ngi koy ñaxtu ñu lee. Loolu dong la, mënuñu koo ger rek ñu ne nañ leen tëj gémmiñam. Njiital Pastef yamu ca, ndaxte nee na dee leen seetlu ci ay fan yu néew procureur bi ci boppam ko dana def nag ab conférence de presse ne waaw, ah xibaar yi nga xam ne kon dajale nañ ko, vraiment mayuñu nag ñuy ubbi fii kon ay procédure judiciaire ñeng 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 patiti patata ci kaw ay nit ñoo xam ne dañ leen a jàpp ko loxo ci poos, ñu sàcc alalu askan wi laa lay wax nii. Askan woowee tamit daal di leen topp, dëggal leen riir. Yow diw suñuy 400 000 ko kay, suñuy 400 000 ke ne suñuy 400 000. Dee leen xool procureur bi rek, dootul yàggati de. Léegi mu def conférence de presse ne waaw, li ñu am ci ay xibaar daal may ñu ñuy topp ñi ñeng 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 patiti patata. Dégg nga de, Ousmane Sonko yow du samay kàddu de. Njiital Pastef gi ne ñooñee duñu tiit duñu raf, ndaxte daal yow yaay président wala yaay rako président wala yaay xaritu président wala ma président ñoo bokk parti. Président moomee la solo yéene kaay nee na moom Macky Sall, waaw, ci Coupe d'Afrique bi ñu doon organisé ci Égypte day 2019 bi, waaw, président Macky Sall nee na gayndey bokk bi nga xam ne kon bokk nañ ko ca day danañu def bilan bi de, danañu ko évaluer de. Looloy dëgg. Le Quotidien yéene kaay ne Macky Sall kay ah li mu bëgg daal mooy football local bi lee ñu gën koo may doole. Wax jii de nag moom xanaa président Lamine Gueye moo ko moom. Président Macky Sall nee na Coupe d'Afrique bi danañu def ab bilan. Waa ana bilan wu Coupe du monde ba?